Mbokk mi laaj bëgg ku ko leeralal al aqidatu ashariya bi nga xam ne ci la sëriñ bi tënku woon ak lu ko wuutaleeg yeneen pas-pas yi. Xam naa dana jafe ci tontu yu gàtt yu tënku yi di ci leeral pas-pasu boobu di al aqida al ashariya, waaye danañ wax rek ne pas-pas la boo xam ne ñu ngi bokk ci pas-pas yi ahlu sunna wal jamaa. Ñi lislaam xam ñi doon tudde ahlu sunna wal jamaa mooy al ashaira ak al maturidiya ak al asariya. Ñetti kuréeli pas-pas yooyu ñoom lañ daan tudde ahlu sunna wal jamaa, ñoom ñoo tudd noonu. Ay wuute yu ndaw moo dox seen biir ci yenn baat ak yenn taawil yenn yi, waaye liñ gën a ràññikoo ñoom ahlu aqida al ashariya bi mooy jëfandikoo xel ngir dëgërale ko ak naqlu, jëfandikoo aql di ko dëgërale naqlu. Texte yi rot di jàngale sunu boroom ak la ci aju, ñoom day jëfandikoo xel ngir dëgëral ko. Bokk na ci li ñu ràññikoo di taawil yenn baat yi nga xam ne day iham lu wuuteeg li jaadu ci sunu boroom, ñoom dañ koy wutal am maanaam moo xam ne baat bi dana ko nangu. Kon dañuy taawil loolu, wuute nañ ceeg. Kon dañuy saxalal Yàlla melokaan yi rot ci Alxuraan ak sunna, am ci yoo xam ne dañuy tafwid, am ci yoo xam ne dañuy tawil ci yenn yi. Loolu wuute nañ ceeg mu'tazila yi nga xam ne dañuy dàq Yàlla amut ay melo, wuute nañ ceeg ñi ñuy tudde al mushabbiha, ñi nga xam ne dañuy wax ne moom Yàlla daa yore melo, melo wu mu tudd rek doonte comme melo nit ñi da ko yor. Ñoom kon ab kuréel bu diggu doomu la boo xam ne ëppul yeesul ci wàllu pas-pas, te it day jëfandikoo xel ngir dëgërale ko pas-pasam. Wallahu taala alam. Mbokk mi laaj nee na daa bëgg ko leeralal li muxtasaru Laxdari yi wax: awalu ma yajibu ala al mukallafi tasxiixu imaanihi. Waaw, lim jublu wax de mooy mukallaf daa am yu bari yu ko war, waaye ci jiitu mooy wéral gëm Yàlla am, maanaam fexe ba gëm Yàlla am doon gëm Yàlla gu wér, koo xam ne dëppoo pas-pasu ahlu sunnati wal jamaa, teg borom fi mu ko war a teg, li dagan, li war ak li jomb ci ay melom yépp mu xam ko, gëm ko. Loolu mooy li jiitu ci lu war mukallaf. Kon fexe ba jàng tawxid ba am tawxid, maanaam am tawxid jàng ko ba am ko, kon bokk na ci li jiitu ci lu war mukallaf. Ndax tawxid boobu bu dëgërut, yeneen jaamu Yàlla yépp benn du ci mën a am njëriñ. Kon balaa ay jaamu Yàlla mën a sax ñu mën koo nangu, faaw day am gëm Yàlla bu dëgër. Moo tax gëm Yàlla moo jiitu ci lu ñu war a suuxat ci nit. Wallahu taala alam. Mbokk mi laaj nee na daa bëgg ñu leeral ko 12 rakka Yonent ay salaam waxoon nañ koy defee. Xaw ma fu Yonent ay salaam tudd 12 rakka yu ñuy def. Li ñu xam ci yooyu daal mooy rawaatib yi. Tisbaar des na julli njëkk tisbaar ñaar wala ñeent rakka, ginnaaw tisbaar ñaar wala ñeent, njëkk takkusaan ñaar wala ñeent, ginnaaw timis ñaar wala juróom-benn, ak njëkk gee, ak tahiyatul masjid, ak 10 rakka ak safa witar ginnaaw gee. Yooyu ay naafila la yoo xam ne yu sopp la ci diine ji. Ama ber 12 rakka yu wax nag yoo xam ne da ko ber wax ko moom xaw ma ko wax dëgg Yàlla. Wallahu taala alam. Mbokk mi laaj yoonu murit ku ci dugg di jébbalu nan la ñuy jébbaloo. Loolu de liñ ci mag ñi nekk li mooy nit ki joxe boppam la. Waxi nii nag mën naa woti, waaye jublu gi daal mooy jël sa jëmm mu jox ko nit, def ko muy sa kilif, sa kilifteef nga jox ko ko, xam ne ci ay waawam ngay wéy, lu mu la digal mu ngay def, lu mu tere ngay bàyyi. Ba dañ koy waxee nag jaayante na maa yow ak jébbal naa sama bopp nag àllaxira ak yooyu yëpp ay waxin la ca, waaye maanaam Yàlla mooy nit ki jël boppam jébbal ko nit, def ko kilifaam, nga xam ne léegi moom daal mooy doon kilifaam. Bu tolloo ci yar moo ko yar, tàggat bakkanam, dindi ca moom lu ñu war a dindi, luñ ci war a ci def ko ci. Ndax dëgg-dëgg njëbbal loolu lay tekki, mooy nit ki aajo woo ko ko defar, bëgg àgg ci Yàlla, bëgg koo ko teg ci yoon, mu gis ku xam yoon woo wala ku mu yaakaar ne xam na yoon wi, mu ñëw ànd ak moom, muy ànd ak moom dox ci Yàlla, di ko wommat, di ko sawarloo, di ko xamal lu mu xamutoon, waaye di ko ci tàggat ba nga xam ne dana mën a dem. Loolu mu dëgg-dëgg mooy ànd ci Yàlla, mooy jaayante gi nga xam ne nii saxaaba yi ñoo ko njëkk dafa yonent islam, moom la sëriñ bi indi yeesal ko ci taalibe yi. Baat yi ñuy wax ñenn ñu ne mën naa woote nañ koy waxee, waaye maanaam yi daal dëgg-dëgg mooy nit ki jël kilifteefam jox ko nit ngir di wéy ci waawam, ngir mu di ko omat ci wàllu Yàlla.
Wallahu taala alam.
Mbokk mi laaj nee na lan moo di murit ak yan melokaan mooy yi nga xam ne bu ko nit ki mel ñu ne murit la. Waaw, murit li muy tekki mooy aji nammu. Liñ ci jublu nag mooy ku nammu Yàlla, nga xam ne yëngoom yëpp Yàlla dong mooy tax mu ko yëngu. Loolu mooy jéego bi gën a kawe bu nit war a dox jëm ci, mu nekk am murit, nga xam ne Yàlla rek moo la ñor, muridullah. Lépp lu yëngu, looy def, looy bàyyi, lépp Yàllay tax, doo ci seet leneen, doo ci seet keneen. Waaw, moo tax sëñ bi wax barab ne am murit mooy koo xam ne laa yamliku shay'an wala yamlikuhu shay, du moom dara, dara du ko moom. Waaw, du moom dara, lu mu am rek da koy jox Yàlla, dara du ko moom. Yi moom ci àdduna la jubla wax, muy bakkan ak bànneex ak alal ak yooyu yëpp, benn du ko ci moom. Kooku moo di murit. Melokaan yi nga xam ne it nag bu ko nit ki amee ñu ne murit gi dëggu na, ndax murit mën naa doon dëgg, waaye nit mën na ko woote ci kaw fekk dëgg ci biir. Bu dëggoo nag dana boole ñeent yi sëriñ bi wax ko, mooy dëggu ci bëgg ab sëriñam, ndax murit dëgg-dëgg day namm Yàlla, bëgg a dox jëm ci Yàlla. Kooku nag faaw mu am kooku ca womat, kooku mooy sëriñam. Faaw mu bëgg mbëggeel gu dëggu, ndax li leen boole mooy Yàlla rek la. Tey topp ndigal fu mu toll, fu ndigal mën a ñëwee mu topp ndigal la, te du ko dingat benn yoon, donte dingatu biir la. Te it da koy bàyyee boppam, fu ko sëriñ bi jëmee rek mu xam ne foofa la. Bu dajale yooyu nee na moo di murid sadiq. Wallahu taala.
Mbokk mi laaj nee na ñetti sëriñ yi di sayxu taalim ak sayxu tarbiya ak sayxu tarqiya, ndax nit ki mën naa am benn ci yooyu ba noppi wutaat beneen ci keneen. Yooyu ay dagare la, tolloowuñ, du it yu nit ñi defoon benn yoon. Sayxu taalim moo jiitu, nit ki day jàng ba xam di ci suluk nag ci lañ koy tarbiya ngir mu yéeg ba àgg fa mu jëm ak tarxiya. Kon daa am loo xam ne moo war a jiitu, bi ci des it loolu ci nekk am na ku ko man. Bu fekkee ne am na kenn koo xam ne mën na yëpp, mu jàng, bu jàngee ba noppi ñu tarbiya ko, tarxiya ko. Bu fekkee kii daa mën a jàngale rek, am kenn koo xam ne moo mën a tarbiya, bu jàngee ba noppi dem tarbiya, bu noppee dem tarxiya ko. Wallahu taala alam.
Mbokk mi laaj nee na daa bëgg ko tàqaleel baat yi al amalu, al kasbu, al xidmatu. Yooyu yëpp de ci wolof dañ ko firee liggéey, waaye ñaare ci mbindi sëriñ bi yëpp de bu ne al amal jëfe xam-xam la ci jublu, mooy jaamu Yàlla, mooy al amalu bil ilmi. Ñaare li muy al ilmu wal amalu mooy xam-xam ak jëfe ko, liñ la sant ci diir nga di ko jëfe. Kas bu nag ñaare bu koy wax da ci jublu liggéey, liggéey yi ñu xam, dem liggéey ngir dundal sa bopp ak sa njaboot. Alxidmatu nag mooy liggéeyal Yàlla ci nit ñi, maanaam li ngay defal, li ngay def ci nit ñi te Yàlla rek tax nga di ko def, nga xam ne seenu woo ca payug nit ñi wala seeni ngërëm wala seen nang, waaye tuyaabay sunu borom nga ci seenu. Loolu lañuy lay tudde xidma. Wallahu taala alam. Mbokk mi laaj liggéeyal Sëriñ Tuubaa mooy lan ak nan lañ koy defe ci jamono ji. Liggéeyal sëriñ bi de mooy jàppale ko ci ab toolam. Tool bi nag bi sëriñ bi am mooy toolub lislaam ak ñooñ lislaam. Mu ñëw nekk jëwriñ Yonent bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam di liggéey ci tool bi ngir tool bi gën a jag, gën a yaatu, gën a leer, gën a jëriñ nit ñi. Kon fexe ba diine ji nit ñi xam ko, dund ko, tasaare ko, fexe ba ñu koy dund it ñu jàppale leen. Loolu mooy toolu sëriñ bi nekkoon. Kon ku jàpp ci diine ji fexe ba mu gën a leer, tasaaroo, nit ñi gën koo bëgg, gën koo dund, yaa ngi ci jàppale sëriñ bi, ci yaa ngi ci xidma bi. Waaye jaam Yàlla yi nga xam ne it ñooy dund loolu, lu lay mën a taxawoo ci sa man-man, muy xam-xam, muy am-am, muy man-man it, yaa ngi ci xidma boobu. Kon lépp lu baax lu ñuy def di ko def ngir diine taxaw wala ngir ñun diine gën a mën a taxaw, loolu ci biir xidma lay dugg. Kon boo ci yéenee liggéeyal sëriñ bi mu nekk liggéeyal sëriñ bi, ndax yaa ngi koy jàppale ci liggéeyam boo xam ne ak waaram woom sasoo di ko bay, kon bëgg ko ci jàpp. Wallahu taala alam. Mbokk mi laaj nee na nit ki nga xam ne lépp lu muy def rek addiye la koy tudde, buy joxe dépense rek, buy saraxe, buy may, lépp addiye. Muy laaj ba xam noonu la war a demee wala dañ ko war a xàjjale, lu ci nekk mu tudde ko nam tudd. Waaw, xam naa soppi turu dara de du tax mu soppi ko, maanaam mbir nga tudde ko tur wudul aw turam,
Du tee mu doon lam doon. Dépasse warteef la bu war nit ki ci njabootam. Mën na caa yéene sarax nag, mën naa joxe yéene ci sarax dana ci am tuyaaba, waaye nag warteef la moom. Tuddee ko addiya it, addiya daa am fu mu jëm. Addiya looy joxe la loo xam ne mën naa am ki nga koy jox aajowoo ko, waaye yow fajal ko aajo taxut, waaye defar seen diggante ak gën koo gën a déggoo, loolu nga ci jublu ñaare, ak wut aw yiw. Kon yooyu bokkuñ, lu ci nekk nag fañ ko dugal noonu lay tudd, buñ ko ko tuddee ak buñ ko tuddewul. Wallahu taala alam.
Mbokk mi laaj nee na ndax sëriñ bi am na fu mu bind wax ne nit ki sañ naa julli ba noppi defal ko ko àddiya, wala nit ki yor kurusam di wax jërëjëf Sëñ Tuubaa. Loolu de man gisaguma fenn fu ko sëñ bi bind, dégguma ko waxtaane, péeguma nag mbindum sëriñ bi ba xam lim bind lépp, waaye li ma li jot a gis ci mbindam daal gisuma ci fu muy waxe loolu. Wallahu taala alam.
Mbokk mi laaj nee na wirdul maaxuus ku koy def looy yéene ak booy teewlu sëriñ bi ngay teewlu wala yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ak boo noppee booy ñaan, boo ñaanee ba noppi ndax da ngay tifli. Wird jaamu Yàlla la, ci xeeti zikkar yi la bokk, kon jaamu Yàlla lañ ci yéene. Jam du ci fas yéene jaamu Yàlla boromam ci ndigal loo xam ne Yàlla ko joxe. Bu defee teewlu gi it, teewlu wasilaam yi nga xam ne moo dox diggam ak boromam ci loolu mooy sëriñ bi ko jox wirdu yi, loolu lay jublu. Boo noppee it nag ñaan ci yu mel noonu amul tifli. Ñu seetloo teggi ni ñaan ba ko sëriñ bay jàngale ca Masaalikul Jinaan, tifli bokku ci, raay sa kanam moo ci bokk. Tifli ñaare ñi ngi koy waxee ci booy ñaanal nit fuy metti, moom nga tifli ca raay ko wala yu mel noonu masa. Waaye bu dee ñaan nii moom dañu bëgg nga tàllal sa loxo, boo noppee nga raay ci sa xar kanam. Wallahu taala alam.
Mbokk mi laaj nee lan mooy maye xol bu sell ak xel mu dal. Yooyu de tawfiix Yàlla tawfiix lañ la bokk na ci ay sabab nag zikrullah, tudd Yàlla moom. Borom bi nee na ala bi zikrillahi tatma'innul qulub. Ku fonk tudd Yàlla, Yàlla mën naa dalal sam xel, mën naa tax sa xol sell, sam xel dalit. Wallahu taala alam.
Mbokk mi laaj nan lañ war a jànge xasiida ngir mën cee gën a jariñu. Waaw, xasiida yi sëriñ bi de lii tax ñu jariñu mooy jàng li sëriñ bi bind moo ci jiitu, fexe ba xam bu wér ne nii lañ ko bindee mu di ko jànge noonu. Bi ci des it jàng gi ak sellal ko, mu jàng ngir Yàlla, xam ne lii muy def day tudd Yàlla, ci xeeti zikar yi la bokk. Ndax li sëriñ bi taalif bu weesoo yi jàng ngir xam, nga xam ne téere xam-xam la, kon téere yi ñuy ay salaatu ala nabi moo ci nekk, julli ci yonentam sallallahu alayhi wasallam ak ñaan borom bi ak sant borom bi ak tudd ay xéwal yi ñu ko defal. Kon ci zikar yi la bokk. Teggin yi zikrullah am nag mu fexe bay làmboog moom ci teewlu ak dal ak sellal ko, muy di ko def ngir Yàlla kese, jublu ci jaamu Yàlla boromam. Bu baax insha allahu taala mën na cee jëriñu. Wallahu taala alam.
Mbokk mi laaj nee na kuy jàng alquranul karim yan teggin la war a am ak yan warma. Kuy jàng alquran de li jiitu ci mu yëg ko xam ne waxi sun borom la jàng, te jàng googu jaamu Yàlla la, doonte xamul lu muy tekki it ak jaamu Yàlla la. Kon la ci jiitu mooy waaj laab. Bu fekkee ne ab kaamil la moom sart la ci faw mu laab door sañalal kaamil bi. Kon laab ak dal booy jàng alxuraan nga dal teewlu, jublu xibla, toog ci benn barab ak di teewlu maanaa yi ngay jàng sa kem kàttan, ak yéene ci li ngay def mu doon ak jaamu Yàlla. Sam xelit nga jëmee ko ci li ngay jàng, teewlu boobu. Loolu daal lenn la ci li gën a fës loo xam ne képp kuy jàng alxuraan war na koo teewlu, war na koo jiital moom ngir mu mën koo jariñ. Sëriñ bi jàngaloon nañu benn aaya buñ settantal moo gën ab kaamil boo wàccee te settantal amul. Kon settantal nag ci teewlu lay mën a am, sa làmmiñ di wax te fekk sam xel na ci yeneen. Kon du rafet, du doon teggi ni jàng alxuraan boole ko di déglu rajo wala ngay seetaan leneen. Kon yi nga jàng moom teewlu njàng mi rek, nga xam ne sa yitte yëpp ci njàng mi lay jëm, say bët di xool, say cër tiim te say loxo téye li ngay jàng. Loolu sax bokk na li tax am ñuy wax ne jàng di xool moo gën di tari. Waaye loolu day dellu ci rek ci teewlu. Ki nga xam ne ci tari lay gën a mën a teewloo, kooku tari gën ci moom. Ki nga xam ne ci xool lay gën a mën a teewloo, xool a gën ci moom. Wallahu taala alam.
Mbokk mi laaj nee na koo xam ne dafa baaxoo woon a def genn jaamu Yàlla, mel ne mu nekk aw wird, mu ne ndax bu demee ba mu yàgg mu bàyyi ko, ndax la jot lam jotoon dafa day yàqu, day naax saay wala déet? Waaw, ab jullit day lu baax lu mu tàmbali la gën mooy mu fexe ba saxal ko. Dañuy wax ne jëf yi ci gën mooy lu ñu saxal donte lu néew la. Nit Yàlla yi dañuy wax ne bokk na ci ñàkki teggin diggante jaam bi ak boroomam, mu tàmbali ak jaamu fas ko yéene saxal boroomam dem ngir Yàlla boroomam ba mu yàgg mu di ko bàyyi. Moo tax sax dañuy tere tàmbali rek di tàmbale yu diis yi, ndax nit dana mën a tàmbali daf yu baax yu bari fekk ak jotam moo ko may loola. Bu demee ba ci kanam nag dootu ko mën, mu bëgg ko wàññi. Moo tax dañuy bëgg ab saalik mu yenu lu ndaw lu mu attan te mën koo saxal, nga xam ne lu jamono soppiku soppiku dana mën a wéeg loola. Waaye tàmbali di defal Yàlla lu baax ba mu yàgg nga xëy bàyyee ko ci lu ngant lu lor, loolu moom suu adab la, ab jullit war na ko moytu. Du tax nag ñu ne lam jotoon def ci lu baax day yàqu. La ko yàq moom mooy def andi lu ko sabab, waaye bàyyi lu baax li xëy na tuyaaba jëm waroon wéy di ko am, warlu gi mu ko warloo woon xëy bàyyi ko, loolu moom gënut. Waaye nag du tax ñu ne la wees woon day yàqu. Wallahu taala alam. Mbokk mi laaj nee na sëriñ bi daa wax ne ku aju ci moom Yàlla musul na ko ci seytaane. Mu gis nag léeg-léeg koo xam ne doon murit ba noppi nee na di def ay safaan, bëgg ko leeral loolu. Waaw, sëriñ bi li mu wax moo wér, ku aju ci moom aju gay dëgg la aju ko laaj nga di ko def, Yàlla musul la seytaane. Ndax loolu lépp luy tax a mucc ci seytaane ci la lay digal, ci la nekkoon, ci la sant nga di ci nekk. Kon ku wax ne aju na ci làmmiñam waaye nag ay jëfum du ko wedd, loolu moo seet, moo war a seet boppam, xam ne li mu waxoon diggam ak sëriñ bi wérut, ndax su wéroon lii du am, ndax li ko sëriñ bi sant bu ci tënku woon seytaane sori ko. Wallahu taala alam. Mbokk mi laaj nee na dafa bëgg ko leeralal ñeenti noonu yi di bakkan ak bànneex ak seytaane ak àdduna. Waaye ñeenti ñooyu day ay noon lañ, maa ngi dañ ko doon tekkee nashhadu nafsu seytaan hawa dunya. Sëriñ bi nee na kenn ku ne ci ñoom nag mi ngi ngànnaay loo xam ne ci lay jekkoo nit, waaye nag am na kaso boo xam ne ku ci tëj mucc. Bakkan nee na ngànnaayam mooy regg, kuy regg rek tëwagoo sa bakkan. Waaye kaso bi ñu ko mën a tëj mooy xiif yàgg, di xiif lu yàgg door lekk. Bànneex nee na ay wax ju bari, wax ju bari mooy ngànnaayam. Kuy def foo toll di wax rek bànneex doo ci mën a mucc. Waaye kaso bi ñu ko mën a tëj mooy néewi wax, loo mun jëriñ lu leen bañ caa wax yow. Seytaane nee na sàggan fàtte Yàlla, sàggan Yàlla mooy ngànnaay lim yor. Képp kuy sàggan Yàlla rek mën na laa jekku, waaye ku sax ci tudd Yàlla di fàttaliku Yàlla saa su ne di ko tudd, kooka mucc mooy kaso bi nga xam ne tëj nga seytaane. Àdduna jaxasoo bari, jaxasoo nit ñi foo toll, loolu mooy ngànnaay lim yor loo xam ne kuy def rek mucc goo ci àdduna. Ku ci bëgg a mucc kon da ngay néewal ab jaxasoo. Waaw, bu ko defee nafsu ak hawa nag dañuy wax ne hawa ci nafsu lay jóge, maanaam melawu nafsu yi daf la bakkan mooy yor melokaanu bànneex, topp yu neex yi, topp yi nga xam ne nii rek moom yëfi àdduna la, waaye ndigalu Yàlla wala njëriñ nekku ca. Mooy li borom wax ne waaw man xafa maqaama rabbi wa naha nafsa anil hawa, mu fexe ba bakkanam bañ a hawa bañ a génn ci moom. Kon hawa ci bakkan lay jógee, waaye nafsu nag mooy nit, du bakkan bi nit di téye nii, waaye mooy jëmmi nit. Moo tax sax dañuy wax ne moog ruux benn lañ. Bakkan mooy ruux ci melokaan wi lañ koy tuddee nafsu, melokaan wi ñu tuddee ko ruux. Wallahu taala alam. Mbokk mi laaj moom nee na lan mooy ak taalibe ak nee na lu muy jëriñ. Taalibe de sëriñ bi ko fi woote moo ko jàngale, moom la ñuy tudde irada sadiqa, maanaam Yàlla tax laa jóg. Kooku moo di murid. Sëriñ bi nag leeral na murid mooy koo xam ne ngërëmul Yàlla mooy doon soxlaam, bépp yëngu bu muy yëngu ngërëmul Yàlla la ci wut. Kon lépp lu muy def ndigal lay doon, ndax ngërëm dee su ko amee ci loolu ndigal. Kon kuy tënku ci ndigal lay doon, waaye dee su ko gis ci lu ñuy tere. Te bépp yëngu mu yëngu it ngistal du ca nekk, bokkaay du ca nekk, lu taq du ca nekk, ndax Yàllaa koy tax a jóg. Loolu la sëriñ bi jàngale. Murid dëgg-dëgg daal mooy koo xam ne fu mën a ñëwee ngërëmul Yàlla rek rek moo ko ñor. Sëriñ bi jàng nañu mooy koo xam ne it du am dara, lu mu am Yàllaa ko moom, kenn du ko yilifit, kenn du ko moom ku dul Yàlla, du bakkan, du bànneex, du àdduna, du seytaan, du dara. Ku mel noonu moo di murid. Loolu nag dañ ciy tarbiye nit, toqi la ci Di la ci teete, xool sikk yéen ci sa bakkan ba teel a mat ab murit, ñu di la ko di ko dindi bam set. Wallahu taala alam.